Médecin.
Ñoom dañoo war a xam dans un premier temps ne ñoom ay père de famille lan, ay mère de famille lan, ay citoyen lan comme ñëpp. Du état bi mooy ñëw la plupart ci hôpitaux yi di faju, mais ñun Sénégalais lambda yi ñoo fi ñëw di faju. Donc bu fekkante ne dañuy grève, def bras de fer avec état bi, li metti population bi la jëm.
Li nga xam ne moom lañu nemmeeku ci wàllu paj mi daanaka moo nekk si yenn secteurs yi. Bachir Diarra jàpp ne boo gisee loolu mu am, dafa fekk ne dafay digle bari ci biir campagne électorale yi, te politiciens yi saa yu njëlee nguur du ñuy faral di sàmmonteeg seen kàddu yooyu lee.
Tey soo gisee gars yi, secteurs yi bëri di dem grève, tout est dû si campagne yi la, parce que biir campagne bi promesse yi dafa bëri woon secteur bu nekk. Moo tax heure yi nit ku nekk muy yëngu pour ñoom état bi mbuur buy toog nii, suñu toogee rek nañ doon régler seen problème rapidement. Ndax xawma état bi moo munul wala nit yi ñoo yàkkamte.
Jamono ji nag nguur gi ak médecins yi dañoo war a teg ci suuf li nga xam ne moo di xëccoo bi, fexe toog waxtaan. Loolu di xalaat bu tukkee ci beneen patient bi nga xam ne ñu ngi dajeek moom ci hôpital bi lee.
État bi tamit nga xamante ni c'est le père de la nation, moom tamit war naa mën a def benn effort boo xamante ni dina bàyyi xel bu baax a baax ci population bi. L'un dans l'autre, kum si mënta doon na xam ne mi ngi lor la population bi.
Mot d'ordre de grève nationale bi nga xam ne SAMES moo ngi koy amal jamono ji, topp nañ ko bu baax a baax fii ci Ziguinchor. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine Ba, li wokk waa Ziguinchor moo xuri itam waa Thiès. Foofu tamit nit ñi fajuwuñu tey ji ndax grève waa SAMES bi. Daanaka urgence rek la ñuy jël. Cheikh Anta Diop.
Fii boo duggee ci hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès, ci service yu bëri daanaka docteur yi, médecin yi kenn liggéeyul, ñoom ñëpp ñu ngi ci grève. Di grève bu waa SAMES sumb, daanaka fii ñëpp ko topp. Mariama Sissoko Sow di chef service administratif et financier bu hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès.
Grève la boo xam ne médecins yi ñoo koy def, bu war a jël 2 fan. Commencé nañ ko tey, te médecins yi seen rôle dafa primordial ci secteur, parce que ñoom ñooy def consultation yi, ñooy def aussi acte opératoire yi. Bu ñu téye banqué seen loxo rek, forcément dinañ ko yëg. Genn wàllu médecins yi ci biir hôpital bu ñu liggéeyul sax, hôpital bi dina sooxe asumaak bu trois quarts yi toogee ne ñoom dañuy grève, dina metti trop.
Kii di docteur Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye, nekk chef service urgence, moom mii de nee na am na ay pexe yu ñu jël ba urgence yi ñi am tawat yu jéggi dayoo ñu ngi leen di jël fii ci urgence.
Ñun suñu urgence bi dafa doon urgence boo xam ne dafay fonctionner 24 heures sur 24, 7 jours sur 7. Donc maanaam ñun urgence amul taxaw. Kon boo déggee urgence rek moom amul pexe. Grève ak ñàkk grève lu mu ci mënti doon, ñu ngi toppatoo patient yi.
Waa SAMES nee nañ grève bi am na ay poñ yu bëri yu ñu teg ci taabalu gouvernement bi, waaye nee na du kenn ku ci jéem a indi saafara.
Ne wax nañ ci recrutement, wax nañu aussi ñu xoolaat payooru bu ñu demee à la retraite, wax nañu aussi pour ñu xoolaat couverture maladie universelle, pour ñu def ko, pour ñu mise en œuvre bi daal, ak yeneen ak yeneen.
Way tawat yu bëri dikkoon ci l'hôpital bi fii de la ñu yëgee grève bi, ñu ci bëri de wàññeekuwaat ne grève bii de daf leen a bett. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop, grève bi yemul foofu rek ci wàllum paj mi, njàng mi tamit soxe, ndaxte ñi di waa SAES, di syndicat bi mba jàngalekat yi nekk ci daara yi kaw yi, ñoom tamit sumbu grève 2 fan ngir sàkk ci nguur gi mu daal di xoolaat seen nekkin ak tamit la ñu déggoon ñu daal di koy xaatim. Di grève boo xamante ne nag jur nay jafe-jafe ci université Alioune Diop bu Bambey. Njàng mi tey amu fa, lépp taxaw. Leeral yi Babacar Diouf.
Yenn étudiants yi dañoo delluwaat seeni néeg, ñeneen ñi toog ci suufu garab yi di réviser seeni leçon. Professeurs yi dañu leen a bàyyi ak amphithéâtre yi. Ñoom de dañ ne duñ faste xànc ak morom ma, duñu jàngale benn yoon ci biir amphithéâtre yooyu. Docteur Malick Touré moo di chargé communication SAES section Bambey.
Aujourd'hui à l'université Alioune Diop, cours amul, enseignants yi jàngalewuñ, amul soutenance, amul benn activité pédagogique et même les activités administratives muy réunion yeeg yëpp dañu ko dakkal.
Jàngalekat yi nag li ñuy ñaawlu mooy gouvernement bi respecté wul engagement yi mu jëloon ci ñoom, wante dafa mel ni fulaalu leen benn yoon.
Accord yi ñuy xaati moon signé ko ak ñoom, te li ci ëpp solo ci accord yooyu mooy ba léegi suñu collègues yi nga xam ne dañu génn àdduna, seeni njaboot mënaguñoo jot seen pension de retraite comme ni ko accord yi waxee woon. Te foofu li ci mat a leeral mooy li war enseignants yi ñu ngi koy def, ñu ngi cotiser chaque mois, te aussi yokk nañ seen heures yi ñu war a jàngale. Beneen bi te mu rusloo wax dans une république mooy décret bi waral coow li te ñu ne réer na. Ñoom ñi nga xam ne ñooy introduire décret nag, nañu ko dugalaat dans le circuit, ñu signé ko le plus rapidement possible. Coordination SAES bi nag bu nekk université Alioune Diop mu ngeen naqarlu encore une fois tekki tekkaaral bi ministre de l'enseignement supérieur nekkee te teewu ko wër ci télé yeeg rajo yi di wax enseignement supérieur duñ ko gérer ay wax, dafa sérieux.
Avant professeurs yi, étudiants yi ñoo njëkk a yëglu di ñaawlu ñàkk sàmmonte kàddu gi nga xam ne ministre de l'enseignement supérieur ñàkk nag sàmmonte kàddoom bi mu fi ñëwee. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf, lu ni mel tamit moo am ca université Gaston Berger bu Ndar. Foofu tamit tey en fait dañoo tëjee njàng am fa. Li ko waral mooy grève bu waa SAES. Déglu ngeen ci sunu xibaaru français yi kii di Mouhamadou Ba, bokk ci SAES, banqaas ba nekk foofu la ca UGB. 1 heure tegal 9 minutes ca Grand Théâtre ak Théâtre Sorano.
RFM, rajo askan wi.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di dàq yu ñuy dàq ay liggéeykat ay weer a ngi nii ak nguur gu bees gi ñëw. Ñu bëri nag ñu daal di leen di wàññi ca fa ñuy liggéeyee. Loolu nag di wéy. Li ci mujj nag mooy Grand Théâtre. Foofu nag am na lu toll ci 23 liggéeykat yoo xam te ne direction générale ba jël na dogal ne daf leen di dakkal, da leen di arrêté, kon doot ñu liggéeyati. Di loo xam te ne nag métti na lool liggéeykat yooyu. Nee nañ nag loolu du ñu toog di seetaan, dañoo fas yéene jug xeex ndaxte tegul ci yoon. Salimata.
Ci ndorteel la directeur général bu Grand Théâtre départ négocié la tegoon ci table bi, maanaam xool nu ñuy waxtaanee ba ñu jox la koppar nga dem. Wante bu ñu sukkandikoo ci Salo Diop, di ñu xamal ni lu ni mel liggéeykat yi dañ koo dàq ndax koppar gu ndaw gañ leen proposé woon.
Dañoo woo temps yee passé ne ñoom dafa am benn service bu fa ñëw defal leen audit. Bu mu defee audit, wax leen pour ñu wàññi léegi, pour ñu wàññi nit ñi. Mais ñun liñ ci gën a yitte, dañ leen a jox leen rapport, mais nangu ñu génne rapport bi. Ñu daal di tëbaat foofu, directeur bi woote ci salle bi, daal di lim ne 39 personnes, 29 personnes dañuy dem. Suñu demee da ciy tegaat 17 personnes. Man 20 mois moo ma desee ma retraité. Man amul lu nga xam ne dama koy lenn lu ma ciy ragal, loo xam ne damay ragal a wax wala ma koy kiyante. Lii dëggul dëgg, du yoon, tegul fenn la tegul.
Ca noonee nag la daldi jox ab lettre licenciement 23. Loolee nag la liggéeykatu Grand Théâtre yi ni teguwul benn yoon ci yoon te duñ ko nangu.
Dafa ne woon 30 personnes lay yóbbu. Bu paree ci 30 yi, yóbbuwaat 17 personnes. Léegi nag 23 personnes la génneegum seen kayit joxe, moom la génneegum. Te li ci gën a garaaw mooy ñi koy conseillé loolu, ñenn ñi ngi ci théâtre bi.
CNTS moom jël yëf yi ni du bàyyi liggéeykat yi noonu, ndax fu xeex war a am dinañ ca ànd ak ñoom, ndax lii ñuy laaj dañ leen bëgg jaay doole. Lamine Fall, secrétaire général adjoint bu CNTS.
Conférence de presse, marche, tout est prévu, hein, tout, rien n'est écarté à tout. Paralyser théâtre bi, xam nañ ne seeni programme ni mel. Chaque daañu déposer préavis de grève parce que du ñu nangu kenn dem ñu koy remplacer par seen ay militants. Loolu la ñu bëgg. Waaw, loolu rek la ñu bëgg, du leneen.
Gannaaw 23 nit yi ñu dàq nag, liggéeykat yi nii jeexagut, am na ñeneen ñu ci topp, ndax ñoom nee nañ li ñu jàpp directeur bi daf leen bëgg dàq, indi ay nitam, ndax nee nañ lii lépp politique moom moo ko lal.
Salimata Aw, laata loolu nag am na yeneen i liggéeykat yu dàqee ci yeneen béréb, lu ci mel ni port, ANASER, CDC, naka noonu tam ministère de l'Énergie, du Pétrole et des Mines. Kon dàq nag mel ni lu xew jamono ji. Laaj bi di ne wàllum yoon lu ñu tëral ci nu ñuy dàqee ay liggéeykat. Leeral yi ci gëstu Boubacar Dieng.
Ñu dooree ko ak leeral jëm ci xeetu ko dàq yi am, licenciement pour faute, beneen boo xam ne ñu ngi ko teg ci wàllum koomu ko entreprise bi. Ñaar yi yëpp nag, bu ci nekk code du travail dafa am lu mu ci wax. Assane Ndiaye di inspecteur du travail.
Fekkee licenciement bi nga xam ni employeur bi dafa jàpp ni salarié bi moom moo commettre des fautes, su boobaa yoon dane ko bala ngaa licencier kenn, da nga koy jox demande d'explication, mu répondre. Su fekkee réponse bi mu la jox jàpp nga ni réponse bi dëgërul, su boobaa mën nga ko licencier. Te yow yaay choisir aussi ban type de licenciement la, parce que am na licenciement pour faute grave, pour faute lourde, pour faute simple. Su fekkee faute simple la wala faute grave, mooy faute boo xam ni dafa xaw a jéggi dayoo, yoon nee na la soo koy licencier aussi da ngay observer lu ñu tuddee préavis. Préavis bi aussi day dépendre ci statut salarié, mën na nekk un mois de travail, 2 mois ou 3 mois. Mënoo xëy rek dàq ko du jour au lendemain. Su préavis bi jeexee aussi, yoon dane la da ngay fay indemnité de licenciement.
Ak si lum si manti doon, syndicaliste yi ñoom di ñaawlu yenn saa yi liñ dul ñàkk sàmmoonte ak yoon bu ñuy dàq ab liggéeykat. Papa Birama Diallo moo yor wàllum dialogue social si UNSAS.
Bu ñu demee ci article premier ci code du travail, daf ni état war na mën a fexe bépp citoyen mu jàppale la nga am liggéey, te boo amee liggéey mu fexe ba mu consolider ko, nga préserver liggéey boobu. Mais ñoom dañu ñëw toog, ñoom au lieu que ñu appliquer li nga xam ne mooy yoon, ñu fekk ñoo xam ne amoon nañu ay contrat, ñu ne léegi dañu dakkal seeni contrat parce que dañ leen recruter woon sur une base politique purement populiste, et cetera, et cetera. Loolu moo dul yoon, parce.
Parce que contrat de travail boo ko amee ñaari yoon, ñetteel bi bu amee rek contrat de travail à durée indéterminée, lu ñuy wax droit commun. Te loolu moo am ci cas yi ñuy énuméré, yi ñuy coow yi yëpp, c'est que ñoom dañuy jalgati en tant que état, dañuy jalgati li nga xam ne mooy code du travail, droit du travailleur, ay droit yoo xam ni convention internationale moo garantir ñu ratifier convention yooyu.
Ba tey nag yoon dafa wax ni suñu waree jëlaat liggéeykat, ñuy njëkk a xalaat mooy ñi ñu dàqoon ndax ñàkkum koomu entreprise bi. Assane Ndiaye, inspecteur du travail.
Mooy lu ñu tuddee préavis da koy am, lu ñu tuddee indemnité de licenciement da koy am. Ensuite am na leneen lu ñu ko may loo xam ne mooy priorité d'embauche, mooy ni que yow mi ñu licencié pour des motifs économiques, pendant 2 ans entreprise bi su waree recruter ci poste bi mu la licencié, yow la war a jël, warul jël keneen ku dul yow.
Port autonome bu Dakar, ministère de l'Énergie, du Pétrole et des Mines, ñu daal di fay gis ñu dàq ñu bari lool. Bi si mujj moo di ci Commissariat à la sécurité alimentaire et à la résilience nekk ci ministère de la Famille et des Solidarités. Lii tax centrale syndicale yi di sàkku rek ñu sàmmonte ak yelleefu liggéeykat yi.
Boubacar Dieng, 13 minute tegu ci inaar.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Mu wax ci lu soxal pencum ndaw réew mi, Assemblée nationale. Kuréel gi di Conférence des présidents dañ daje kan ci suba ba léegi. Li ñuy waxtaane nag mooy mbir yu leen soxal assemblée. Ci xibaar nag, ndaje boobu mi ngi jëm ci càmbaray projet de loi yoo xam te ne gouvernement ba da ko indi ci assemblée, naka noonu tam xool ñu ñuy doxalee liggéey bi ak tamit commission yi foofa ca pencum ndaw réew mi. Pencum ndaw réew mi sax, tey ci ngoon, kii di Thierno Alassane Sall, di député, njiitu parti bi di République des valeurs, dina fa dem ngir yóbbu fa benn proposition de loi. Moom nag li mu bëgg mooy ñu daal di neenal loi d'amnistie bi ñu fi voté woon gannaaw fitnay politique yi woon ci Sénégal diggante 2021 ak 2024. Moom député bi, li mu gis moo di ne mbir yi fi xewoon foog nag dañ ko war a leeral, ñu xam dëgg fu mu féete. Ca Bambey, kuréel gi di Union du monde rural, ñoom di ñaawlu li fës ci rapport Cour des comptes ci ni ñu doon saax-saaxee alalu réew mi. Nee na nag loolu war nañ ko leeral te waruñu ko bàyyi noonu. Lépp lu ci war, gouvernement bi war na ci dem ba mët sëkk bu ci daan dalee ak lu ci lu war ñu matal ko. Modou Diouf moo jiite Union du monde rural, ñi dëkk lay kàddoom ci micro Babacar Diouf.
Cour des comptes, rapport bi nga xamante ni génne na ko te mu fësal ay giraawaali lu xóor ak mbuxum yi nga xamante ni gouvernement bi génn moo ngi ko doon def, mu ngi doon amee ci jamono boo xamante ne nii waa kaw gi ñu ngi soxla woon am ndox mu doy te sell, mënuñu ko am. Soxla woon ay bërëbu fajukaay yu fonctionnel te mënuñu ko am. Soxla woon ay bërëbu jàngukaay yu doy te mënuñu ko am. Soxla woon ay yoon yu baax te mënuñu ko am. Waaye tamit ay brigade de gendarmerie pour seen sécurité te mënuñu koo am. Loolu nag moo ñu may ñu ne képp koo xamante ni sa loxo dafa laale woon ci giraawaali yooyu, li nga xamante ni moo war na jëm ci askan wi, ñu jël ko nguufaan ko teg ci loxo yoon, teg la ay sanction yu diis a diis ba kenn dootul xalaat jëf lu mel noonu. Ñuy ñaax aussi état wu Sénégal muy wéy di wax dëgg sénégalais yi, waaye tamit woo ñépp ci ak booloo liggéey, ci persévérance, ci résilience, ba ñu mën a génn ci situation bu metti bi nga xamante ni njublang yooyu dugal nañu ci réew mi.
Nekkoon Modou Diouf, jiite kuréel gi di Union du monde rural, di kuréel gi waxal baykat yi. Ci wax ci leneen jëm ci wàññi payoor yi nga xam te ne ñu ngi koy lam-lamee. Loolu nag dugguleet ci réewum Sénégal ñi xalaat wàññi payoor liggéeykat. Jamono Abdou Diouf jàmm amoon na fi ba nii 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 di loo xam te nag saa su amee nag liggéeykat yi taxaw nañ xeex ko. Pàttalikeek Amadou Sabax Ba.
Dogal yi gënoon a tar ci nguurub Abdou Diouf bokkoon na ci wàññi salaire fonctionnaire yi 1993, maanaam 100 boo jël 30 yi. Waaye loolee mujjuta antu, ndax dogal boobee ba mu ko biralee rek taxoon na ñoom ñëpp jógoon taxaw ba mu yëngaloon réew mi, rawatina ñiy nekk ci syndicat yi, ba loolee sax am lum juróon ci wàllum popularité Abdou Diouf. Moo ne de bi mu toogee ci bopp réew mi 1982, fonctionnaire yi seen salaire tegal nañ leen ci 3500 francs. 6 at après, geneenug yokkute goo xam ne gis nañ ko Maanaam 3000 francs yu ñu leen tegal. 1994 ñu nekkoon ci dévaluation bi dëgg, gouvernement socialiste bi gën a dolli loxoom, dolli leen 3000 ci seenu salaire, maanaam agent état yépp. Ki wuutu Abdou Diouf ñëw, Abdoulaye Wade, muy première alternance Sénégal, moom it ci noonee la doxalee, seenu salaire dolliwaat na ci 6294 francs. Loolu ci atum 2000 la. Ba tey régime libéral defaat na yeneen ñaari yokk 2002 ak 2005, bu nekk mu dolli leen 10 000 francs. Ñuy dox, réew mi metti. Président Abdoulaye Wade moom it jëloonu dogal ne day wàññi lii di salaire fonctionnaire yi, waaye loolee mujjul antu. Moo ne lam ci jublu woon mooy askan wi mën a am dund gu mucc ayib, maanaam lii ñu naan denrée de première nécessité yi mu yomb ci ñoom. Waaye gouvernement Ablaye Wade bi dafa mujjee tegg tànkam, ndax ñii di travailleurs yi dañoo taxawoon temm ne loolee du fi am. Macky Sall moom wàññiwul salaire fonctionnaire yi, waaye supprimé na yenn indemnité yi, teg ci tamit ak yokkute goo xam ne waa fonction publique gis nañ ko, rawatina ñi nekk ci secteur njàng mi, faj mi ak yeneen secteur public stratégique yi. Naam sax yokk yooyu mu def, ñi nga xam ne ñoo nekk ci mouvement syndical yi dañoo waxoon ne dafa tuuti, ndax dañoo gis ne dund wi day wëy di gën di cher, ba tax na ay grève yu bëri nemmeeku nañ ko ci régime Macky Sall. Fi mu toll nii nag, régime Diomaye Faye bi, ginnaaw bi ñu xoolee situation économique gu réew mi jéggi dayo, secrétaire général bu gouvernement bi xam na ne dinañ amal ay réformes yu bari. Ci yooyu les réformes bokk na ci wàññi salaire ñi nga xam ne ñoo nekk ci fonction publique bi.
Amadou Sabax Ba wax ci mbir moomu, kii xam leen nag mbirum wàññi salaire yooyu, wax ko suñu naataango yu RTS, mooy Mohamed Al Aminou Lo, di secrétaire général bu gouvernement, ne woon ay jamono directeur national bu banque bi di BCEAO. Laaj bi ne moom nu mën a seetaane ba loo xew, ndax yëgoon na ko wala yëgu ko. Li wérte wóor moo di ne ay waroo am na ci kàddoom ci mbir yi. VAR bi kon am Al Amin Lo le Mohamed Alim Ba yóbbu VAR.
Al Amin Lo, gannaaw bi ñu publier rapport Cour des comptes, mu nekk ci opération de clarification di leeral rapport bi lu mu wax.
Kon nag weer yi jàll def nañ liggéey bi, am na lu ñu metti, am na lu leen metti. Nekkunu fi rek di xarab, danoo nekk aussi di wut ay solution, te solution yi amewuñ ko ci lu jub ak jubal, jub ak jubal, ba nga xam ne kopparu réew mi ñu daal di koy yor ci neen ko war a yore.
Régime Macky Sall dafa piller finance publique yi, bu ñu sukkandikoo ci moom.
Ministre des finances wax na ko. Li xew day loo xam ne ni il faut que ñu dem jooyanti ko.
Question bi mooy ban Amin Lo mooy wax? Amin Lo bu Macky Sall wala Amin Lo bu Ousmane Sonko? Ndaxte ci 2019, ancien directeur général national BCEAO waxuloon lii ci situation économique réew mi, newoon na lépp nice.
Gis nañ ne 2019 réew mi alalam yokku na 6%, mooy téeméer bu ne 6. At mii ñu ne yaakaar nañ ne dana yokku 6,8%. Loolu nag dafa bokk ci taux de croissance yi gën a rëy ci àdduna. Booy xool li ñuy wax ndax ab dëkk ngi jëm kanam, ñun ñoo ëppale taux de croissance ci àdduna bi.
Beneen question bi mooy moom El Amin Lo, fan la nekkoon bi régime Macky Sall di yokk dette bi?
Gaa léeg-léegi ñuy wax ñii fu nekkoon ban koy wax déedéet. Yéen ñii seen kër, ku ci dem sa kër la xale ya denc ca kër ga, ku ko xam man ngaa ubbi sa gaal def ca la ngay def, ron lal nga dugal ca la nga cay dugal.
Kon nee na xamuloon, yëgu ko woon, et pourtant ci semaine boobu Amin Lo waxati leneen.
Personnellement, moi-même, j'ai eu à passer les messages qu'il faut.
Vous avez eu à le faire en tant que directeur national
J'ai eu à le faire en tant que directeur national de la BCEAO. Nous avons eu à lancer les alertes. Ça, j'ai eu à le faire moi personnellement avec les ministres concernés.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Ana Rocha lañ ci àndal. Soxna Ana, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Xaaj Njogu.
Réewum Gàmbi lañ koy tàmbalee, ñoom ñuy màggal tey 60 at gannaaw bi réew mi moomee boppam.
Xew-xew bi nag dinañ ko màggal foofee ca Banjul di capitalu Gambie, ak ay série de défilé fële ca kur ca bërëb bi ñu naan McCarthy Square. Dinañ ci amal itam benn festival de musique le 18 février nag, tombé ak coppite régime foofee ca Gambie amoon ci weeru février atum 2017. Booba ab Adama Barrow doon prêter serment. Ñu daal di jeexal itam 22 at yi nga xamante ne ci la Yaya Jammeh nekkoon ci boppu Gambie. Moom Adama Barrow dañ ko mujjee falaat atum 2021 ngir mu amal ñaareeli mandat foofee ca Gambie. Bokk na ci bilan bi, nee nañu lu positif lu ñu nemmeeku Foofee di liberté d'expression bi, liberté d'association, waaye itam jàmm gi foofee ca Gambie. Waaye nag am na itam ay ponk yoo xam ne des na defaraat, yu ci mel ni ñàkkum opportunité économique, waaye itam ñàkkum transparence jëm ci anam yi nga xam ne moom la ñu yore ressources publiques yi.
Dem ba réewum Togo, foofu nag kuréel gi saytu wote ya di CENI daal di ne génne résultat yu njëkk yu élection sénatoriale yi ñu fa doon amal.
Ci 113 sièges yi ñu doon xëccoo ci Assemblée nationale, parti au pouvoir bi am na ci 108 sièges, mu di ab majorité kon bu écrasante. Parti yi nga xam ne nag ñoo bokk ci kujje gi nag bokkuñu woon ci boobule élection. Leeral yi, Soda Thiam.
Résultat boobee nag dafay daal di garantir Faure Gnassingbé daal di des ci boppu gouvernement bi bu fekkee nag installé nañ Sénat bi. Mu nekk président depuis 2005, gannaaw ba mu wuutoo waajuram bu góor di Gnassingbé Eyadema. Moom nag boo defu ndànk dina téye réew mi ci loxooma. Ci noonee nag parti de l'opposition bi di Alliance nationale pour le changement, naka noonu Force démocratique pour la République, ñoom nag dañoo daal di boycotté élection yi, ne dañoo gis ni ay élection yu ñu nar a luubal la. Ñu fàttali nag ni élection yooyu ñi ngi ko daal di amal ci cadre réforme constitutionnelle bi amoon ci weeru mai atum 2024, bi nga xamante ni nag daf leen doon yóbbu ñu jàll ci régime parlementaire, daal di supprimer élection wu président bi ci suffrage universel. Fi mu nekk nii nag, chef de l'État bi, député yeeg sénateurs yi, ñoom ñoo koy daal di fal ci ab congrès. Lu jëm ci pouvoir exécutif bi nag, loolee mbirum premier ministre la mi nga xamante ni dafay nekk leaderu parti majoritaire Assemblée nationale. Parti d'opposition bi nag ak ay organisation société civile yu bëri, ñoom rafetluwuñu réforme boobee nga xamante ni lenn taxu ko jóg lu dul may Faure Gnassingbé daal di des ci bopp nguur gi. Te moo ni de bu fekkoon wëyal nañ ancienne constitution bi, mandat bu mujj la naroon a am. Camp présidentiel bi nag, ñoom dañoo daal di justifier transition boobule ni dafay gën a dooleel li nga xamante ni moom moo di seen représentation politique, waaye itam moderniser seen ay institution.
Jërëjëf Soda Thiam. Ñu daal di wutali Côte d'Ivoire. Foofe nag kii di Charles Blé Goudé mu ngi yëkkatiwaat ay kaddu ngir sàkku ci nguur gi mu daal di ubbi ab dialogue politique 10 weer dong des laata élection présidentielle bi ñu fa nama amal. Mu yëkkati yoole kaddu nag jamono bi nga xam ne kuréel gi di Congrès panafricain de la jeunesse et des peuples doon organisé ni ki démb altine foofee ca Abidjan benn ndaje ak moom. Ñu déglu ko moom Charles Blé Goudé ci micro Gobia Yabi ca Abidjan.
Nous, opposition, avons demandé un dialogue.
Waaw, ñun opposition ñaan nañ ab dialogue politique ndax ñu mën a waxtaanee lépp lu jëm ci élection yi di ñëw, ñu teg lépp ci table bi waxtaane ko. Loolu rek lañ ñaan, waaye gis nañ ni ay ñoo xamante ne mën nañ leen wooye ay faiseurs d'opinion, ñoo xamante ne dañ toog pour dox ci xelu nit ñi. Foo leen fekk ñuy toog ci plateau télé yi di yàq deru opposition bi, di wax ni opposition bi ñoo fi nekk di xiiroo ko ŋaayoo. Ma leen di xamal ni ñooñ di yàq der opposition bi du dañoo ragal moo tax ñuy ñaan ak waxtaan. Déedéet, dañoo gës suñu ginnaaw, gis li xewoon ci dëkk bi yépp, moo waral tey ñu jiital waxtaan. Ndax boo xoolee bu baax, amoon na fi ay xiiroot ŋaayoo 2002, 2005 ak 2010, ba feteli sax jot a tàkk pour mën a forcer lii di ancien pouvoir bi signé di ay accord bitim réew. Ñun nag duñ ko def. Ñiy toog di woote waxtaan, nangu waxtaan, ñooñu duñu faible yi. Ñooñu sax mën nañu wax ni ñooñu ñooy borom kàttan yi dëgg. Te loolu sax du samay kàddu, Houphouët-Boigny la moo ko daan wax. Moo tax may woote ñu delloo si waat seen xel, créer cadre boo xamante ne nañ mën a toog waxtaan, teg lépp si table bi, même sax yi nga xamante ne boo ko yëkkatee nit ñi mer, ñu waxtaanee ko.
Convoquons et adressons toutes les questions, même celles qui fâchent.
Xanaa dañuy wëy wax ci mbirum njiitu jàngu bi ci àdduna bi, Pape François, nga xam te ne jamono bi dafa rentré hôpital, waral sax ba Vatican daal di neenal yëngu-yëngu yi mu waroon amal ci njeexitu lay bés bi.
5 fan ngi nii kii di Pape François mu ngi ñu hospitalisé ndax ab infection respiratoire. Bokk na ci xew-xew yi nga xam ne war na ko amal week-end ji, mooy ab audience jubilaire boo xam ne samedi la waroon na am, ñu daal di ko annulé. Naka noonu messe bi nga xam ne moo waroon am dimanche bi. Loolee bu ñu sukkandikoo ci ab communiqué bu tukkee foofee ca Vatican, ñu daal di ko jëlee ci suñu naataango yu AFP. Ñu daanal xaaj njógu ak xibaar bi ñeel aada. Doomu Guinée bi di Queen Rima, nekk woykat, nekk itam fecckat, moo mujjee jël prix découverte RFI 2025 bi. Moo nekkoon nag ñetteel bi yoon mu nekk finaliste ci bile concours nga xam ne ren woykat Béninoise bi di Angélique Kidjo moo ko jiite woon. Ñu fàttali rek ñun itam amoon nañ mbër ci concours bi, bokkoon ci 10 finalistes yi di Saxaat Sarr. Prix bi nag gën nañ ko am depuis Marema Fall atum 2014.
Ñaanal Sénégal rek beneen yoon, incha Allah, ñu jël ndam li ci prix découverte RFI.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, As Ndiogu.
Wàllum football lañ koy tàmbali ak waajalu CAN U17 yi, Sénégal di bokk ci benn tournoi ci réew Maroc.
Tey lay jongante sax nag, jonganteem bu njëkk ak Zambie. Lu tax ñu soobu ci googule tournoi, Sore Thiam jot na ci sax waxtaan ak kii tàggat U17 yu Sénégal.
Mu di ab tournoi xarito boo xamante ni dafay jëm ci wàccaay jëm ci Coupe d'Afrique des Nations bi ñu jagleel la U17 yi, waaye itam tournoi la goo xamante ni bu am solo bu ñu sukkandikoo ca ka nga xam ne moom mooy tàggat gayndek U17 yi di Pape Ibrahima Faye.
Donc ñetti match la, tournoi bu mag la de. Dañuy jàpp ne daal jongante la ñuy def daal, mu xëccoo. Ku ñu mun di booleel nag, yow adversaire nga, dañ lay jël au sérieux. Ragaluñu kenn nag, waaye xeebuñu kenn. Donc daal di rafetlu bu baax tournoi bi ni mu amee, parce que dafa bokk ci waajtal bi, waajtalu li ñuy wax Coupe d'Afrique bi ñu war a football yi. Ñun ak sunu naataango yu bëri danañ nekk 16 équipe ci Coupe d'Afrique bi.
Mu yokk ci ne tournoi boobee itam dina nekk bu am niveau, ne équipe yi nga xamante ni ñoom ñoo ci war a bokk yépp ñi ngi ci rendez-vous CAN U17 2025 bile.
Coupe d'Afrique bi mu nga war a amee fii ci Maroc. Donc ñëw fii Maroc, football ci terrain yi, dund tuuti ci climat bi nga xam ne mooy climat marocain bi, lu am solo la. Donc pour ñun ñi nga xam ne ñoo yor xale yi amagul 17 at. Xale yi itam ci seen bopp lu am solo la, expérience la, maanaam li ñuy wax jàngat ak looy dund lu am solo, parce que da ngay xam yeneen ni caada yoo xamee ni nii ñii ña nga dëkk ba ca Afrique bi ñuy wax Afrique australe, mooy waa Zambie yi, ñii ñi nga dëkk ci Afrique bi nord, waa Maghreb bi, muy waa Égypte ak waa Maroc, di ñoo xam ne ni nag vraiment jox nañ football ak xam bu baax, parce que fekk nañ fi installation yu mucc ayib yoo xamee ne nii daal ku buggul football, ku buggul tàngat yaram ci say gune, doo ko defar daal.
Sénégal nag ci tournoi bi dina daal di dajeek Zambie, bu ci jógee laaleek Maroc, daal di jeexalee ak Égypte. Ñu fàttali nag ni Sénégal mi ngi nekk ci poule C bi ci lu jëm ci CAN U17 gi nga xamante ne ñi ngi koy amal 30 fan ci weeru mars jàpp 19 ci weeru avril ca Maroc.
Ci tout tànk yi ba tey ji, FIFA ak waa direction technique nationale am nañu lël wu ñu tijji tey ji, ëllëg lay jeex, ngir fexe naka la ñuy def ba académie football yi ak école football yi bokk mennum naal ngir tàggat gone yi ci wenn xeetu tàggat ba ñu mën a doon ñuy maase ci bu ñu màggee. Seen njiit la di David Paul Hels, moom moo jóge ca FIFA ñëw. Jot ngeen ko dégg ci wàllu français la mu ca wax. Gars yi ñu ni danañu lël waxtaanee programme yu ñuy nas ngir seet ba tàggat gi ñuy tàggat école de football yi méngoo ak tàggat gi gone yi bu nu màggee bi ñu fekk ci académie de football yi, ngir bu nu màggee ci noonu daje ci équipe nationale mu doon wenn xeetu football, maanaam nu bokk benn abajada ci football bu nuy jàng ñoom ñëpp ak fu mu mënti nekk, ba bu ndajee ci équipe nationale yi tëri wi doon tëriwin woo xam ni wu yomb la doon as njóog.
Am Diop joxa Njaay.
Waaw kay.
Lay doon bu boobaa.
Harkal.
Jaajëf yi wéy ba léegi wax léegi ci football tubaab yi ak match retour barrage Ligue européenne des champions.
Ñoom jàng nañu ba mokkal, fi mu toll nii dañoo tari. Ñi jot a mokkal ñoom tari nañu ba noppi, xaar ñi nekkoon ci nafar gi. Ñooña mooy AC Milan day digganteem ak Feyenoord, dañuy xool ndax danañu mokkal ba mën a fekk ña qualifié. Ñii itam dana bokk ci nafar gi tey jii, muy Benfica ak waa AS Monaco, Bayern Munich ak waa Celtic Glasgow, Atalanta de Bergame laale ak waa Club Bruges. Ëllëg danañu ko yeggali. Équipe bi yoree raw gàddu gi di Real de Madrid daanaka jàngutoon ay téeréem ci jongante yi ba ñu ca nekkee, moo taxal ñu dugal ko ci nafar gi. Moom ak City ñooy daje, ñoom ñaar ñëpp nag ay équipe la yu am taxawaay ci Afrique, waaye ci gile Champions League dañu ci am ay gàllankoor ba tax nu soobu ci baraas yi. Ëllëg danañu seetali ndax ca ale ba Real moo dooroon 3 bal ci 2 anglais yi ca Angleterre. Léegi anglais ñooy ni fekk ca Espagne, loolu ëllëg lay doon. Paris itam Dina ca dajanteeg Brest, waaye Paris moom mooy fekkoon Brest dóor ko 3-0. War ko dalal ci Parc des Princes. Kon foog naa ne foofa.
Match yi neex la.
Bëre bu kenn moom lay nar a doon.
Ah, dina kii, waaw, Paris Saint-Germain moom, je pense que moom.
Moom war naa Waaye
leer moom leer war naa mën a qualifier. mais bee moom dara leeragul. City Real moom dara leeragul.
Dégg naa nag toolu caada ngay waxtaanee ak ana ngeen di wax ay prix Prix RFI.
RFI. Découverte RFI.
Xanaa yéen du ngeen def prix découverte RFM?
Waaw, war na mën a nekk de.
Ah.
War na mën a nekk.
Ngeen ba tubaab bi.
Xam naa yow lañ koy jox.
Man mii.
Incha Allah.
Man kay football bi rek.
Li ci yéen kaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ku yebu sàkki pexe, ndax L'Observateur nee nañu réew maa ngi jëm ci jelt jelti, te bu ñu deful ndànk ci ñool ñool ca la nar a mujj. Ampaj di santé bu lott ba tax aji wopp ji bakkanam nekk ci xot, enseignement supérieur buy riir ba syndicat yi di révolté ak di ñaawlu noppeek pataaral gi leen état bi maye. Journal bi nee nañu lii mooy li ñu gis guddi yi ñu toll ci réew mi. Mi ngi ñuy xamalit ne régime Sonko Diomaye ñoo ngi jàmmarlo ak front social bu tar ak di jax-jaxi ci réew mi. Réew mi Quotidien nañu fii bax bay wañax jamono ji mooy secteur santé bi. Syndicat yi ëmb fajkat yi grève général la ñu wote tey ci talaata ji, grève 2 fan boo xam ne nee nañu serwe duñu ko def, 48 heures grève yu nar a sooxel doxinu l'hôpital yi ci réew mi. Waa SAMES yi woote grève bi, Réew mi Quotidien nee nañu wax nañu ne bëgguñoo dégg waxi wàññi salaire yi ñuy dégg ne moom la gouvernement bi bëgg a def. Les Échos nañu du ñoom rek, syndicalistes yi ñu bari ci ñoom wax nañu ne dogal wàññi salaire yi ñuy dégg ne état bi moom lay nësër, dogal boobee ñoom syndicalistes yi nee nañu état bi na ko delloo fu mu ko jële woon. Ndongo Sar bu CUSEMS ne ñu ci xët mu njëkk journal Les Échos wax jooju moom jaruta jëme kaw, ndax duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Fi ñuy xaar autorité yi, Ndongo nee na mooy ñu sàkk pexe ci jafe-jafe yam ci réew mi, waaye du nas ay pexe yoo xam ne duñu def dara lu dul yokk joote ji. Beneenub syndicaliste bu wax ci journal Les Échos mooy Elimane Diouf bu CSA, nee na waxi wàññi salaire yi fonctionnaire yi loolee duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg, lu mu leen jaral rek dinañu ko jaral. Ñu jaare fa jàll ci journal Point Actu, mu tudde yëfi plan Al Amin Lo. Mi ngi ñuy wax ne plan la bopp bi mu jibee dafa jur coow lu bari. Sud Quotidien bind ne borom kër yi ñoo ngi ci fitna, syndicaliste yi jatu ne socca taxaw temm di xaar ak a déglu ba xam fan li ñu jëm ci ñuy dégg ci réew mi, muy salaire yi ñu ne dañu leen di wàññi, subvention courant bi ñu ne dañu koy wàññi, ak it agence publique yi ñu bëgg a dindee ci réew mi. Source nañu dafa mel ne état bu Sénégal li mu bëgg a def te ñu bari ne du ca dal, mu di dogal wàññi salaire yi, coow li mu jur dafa mel ne loolee tax état bi teggi tànkam, ndax dégg nañu bureau information bu gouvernement bi mu leeral ne bu ñu ne dañuy wàññi salaire yi, salaire ministre yi ak yu directeur général yi la ñuy wax, waaye yeneen fonctionnaires yi taxul ñuy wax. Lu aju ci subvention bi état bi ne da koy dindi ci courant bi, looleet bu ñu koy def waa big nee nañu borom doole yi am lu ñu fayee courant ñoo leen tax di wax, ñu ci mel ne service yi ak industriel yi. Premier ministre Sénégal ba woon di Abdoul Mbaye ni ci Source A li ma gis muy direeku di riir di ñëw xeeñul neex, te bu dalee ci askan wi du jur jàmm ci ñoom. Dem na ci moom neexi tubaab Abdoul Mbaye bay xelel état bi mu jël avion bu président bi teg ko ci marché bi jaay ko ngir réew mi mën a am as tuut su mu toogaale. Mu ne buñ ca noppee nag ñu dakkal gundaandaat ak noos gi ñenn ñi def ci xaalisu réew mi. Ci L'Observateur mu ñu fay wax ne bu dee dëgg rek la ñu bëgg a dégg, dëgg gi mooy askan wi nañu tari suuratul muñ wanaa su ko te toog wékku ci Yàlla, ndax li nar a gën a ñëw moo nar a gën a tar. Journal Tribune di laaj régime bi fi nekk mbaa du bëgg nëbbu seenug cuune ak seenug tële ci saafara tawati askan wi moo waral ñu suli fi coowal rapport yi. Mesures yu ñu dégg Al Amin Lo di ko wax yu ci mel ne wàññi salaire yi fonctionnaires yi, teggi subvention yi woon ci courant bi ak ci carburant bi, Tribune nee nañu yooye jotewul dara ak rapport yi Cour des comptes yi. Pape Malick Ndour di ñu wax ci yéenekaay bi ne bi gouvernement Sénégal naan waa FMI dinañu dindi subvention yi ni ngeen ko bëggee, boobay fekkagul rapport yi génn. 12 ci weeru décembre 2024, Pape Malick Ndour nee na ci la état bu Sénégal jëloon engagement ci kanamu FMI ne dinañu dindi subvention yi. Babacar Diagne mi ñàkk bakkanam ndax gaañ gu ñu ko gaañ ginnaaw combat Ama Baldé ak xibaar bi mi ngi ci xët mu njëkk journal Les Échos. Les Échos duñu xamale moom Babacar Diagne da doon doxi ay soxlam, gaañ yi di sànnantey xeer ba am xeer wu ko ca dal. L'Observateur nañu ab mool lañu ko dóor ba mu jëlee ci ay gaañu-gaañu, ñu yóbbu l'hôpital fala faato. Moom Babacar Diagne mu nga dëkkoon ci Jidde Caaroy Kaw, militant bu Pastef la woon. Xew-xewi jamono yi journal L'Observateur xëy ràncale ci xëtamu njëkk bokk na ci waa ji dóor jabari dëkkandoom ba summi ko def ko yaramu neen di ko wane ca quartier ba ca Mbuur fa la xewe. Bokk na it ci Abibou Sané mi gorom bu jigéen tere mu gis jabaram ba tax mu dem taal kër goro ba.
Xibaar yi gis-gis.
Mbokk yi, kon ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Nag li ñuy waxtaanee mooy jafe-jafe yi am ci wàllum wér-gu-yaram ci Sénégal. Sabab li nag mooy grève 2 fan bi nga xam te ne syndicat bi di SAMES tàmbali na ko nag tey jii ci talaata ji. Ngir waxtaan li ni mel nag, daañu ci ànd ak docteur Amadou Sow, di nag kii nga xam te ne moo yor jokko gi ca ministère de la Santé et de l'Action sociale. Docteur Sow, ñu ngi lay nuyu.
El Hadj Ndiogou, ñu ngi lay fay.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan wi ak Arona Diop, di secrétaire général bu SAT Santé, nekk tam président bu Fédération des syndicats de la santé F2S. Arona, ñu ngi lay nuyu.
El Hadj Ndiogou, ñu ngi lay fay, di nuyu docteur Sow.
Jërëjëf docteur Sow. Sow lay tàmbale. Docteur, waa SAMES tàmbali neen tey grève 2 fan ngir sàkk ci nguur gi la ñu xaatimoon ñu daal di koy jëfee. Yow fii ci rajo bi waxoon nga ne yéen a ngi waxtaan ak ñoom ngir grève boobu bañ a am. Tey ju grève bi amee, maanaam day wane ne waxtaan am na wala waxtaan amul, dafa jurul dara.
Waaw, maa ngi fay Arona moom di ko nuyu, di kontaan ci sa laaj boobu bi nga def. Effectivement, mënuñu wax ne waxtaan amul, parce que SAMES ci boppam waxal na boppam que ne lu toll ci 14 rencontre wala lu ko ëpp daje na ko soit ministère santé wala gouvernement bi d'une manière générale. Donc waxtaan am na. Et effectivement aussi, suñ tenir compte de en tout cas situation yi ñu gis, mooy na am na ay avancées. Certes, ñoom liñ bëgg sotteegul carrément, te ñun nuñ tooguñ di xaar bañ dem grève pour ñun soog ci nekk. Effectivement, dafa fekk nag ne boo càmbaree li nga xam ne moom mooy revendication yi, comme ni ma ko waxee woon ci ginnaaw, mun nañ jàpp ne sax ñoom li ñuy laaj, ministère bi ci boppam moom moo koy defal lu mu sartool ak boppam la, warul xaar kenn di ko wax def ko. Parce que buñ ne nañ tabax hôpital wala nañ recruter ay médecins yu doy wala nañ accélérer couverture sanitaire universelle, loolu je pense que SAMES peut-être yëween bu mu yëween moo tax mu koy laaj, mais loolu avant ñu koy laaj ministère moom mu ngi ci, te peut-être loo xam ne mooy moo tax mu ñu nekk fi.
Kon kay bu doon loolu rek, problème warul woon a am diggante ku bëgg ku ko wettali ak ku bëgg fu fanaan kay tëjal bunt yi waroon na mën a boole. Lan moo xew dëgg?
Waaw, li xew mooy ne situation bi ñu nekk, il faut que ñu bañ a occulter aussi la situation du pays d'une manière générale. Contexte bi ñu nekk, c'est important. État continuité la, mais il faut que ñu xam ne aussi nit ñi koy animer bokkuñ. Gouvernement bi mu ñëwee fekk na fi ay négociations, ay accords yoo xam ne si ñëwoon nañ ko, jël nañ responsabilité pour càmbar ko, pour xool nuñ koy doxalee. Donc loolu mën na jël du temps. Loolu mooy premier élément bi. Deuxième élément bi mooy il faut que ñu compter aussi si ñi nga xam ne ñoom lañ seqal mbir mi, seen bonne foi. Nit peut-être jox na la kàddoom, wane na ne avancé na ay pas yoo xam ne wane na ne man fii laa jëm. Par exemple, bu ñu ñëwee si ministre santé, la dernière fois bu muy recevoir SAMES, effectivement am na ci question yoo xam ne lu mel ni statut du médecin d'une manière générale ou statut de l'agent de santé d'une manière générale, moom wax na ne li ko yitteel la, parce que il faut que ñu régler question boobu noonu. Te loolu day fekk da ngay gis ne bu ñu régler question boobu noonu, lépp lu ñuy waxati ay indemnité, ay revalorisation, ay trucs yooyu yëpp day mujj peut-être ànd ak statut boobu noonu pour régler wu. Nga ñëw ci premier ministre bi nga xam ne moom def lancé na appel ne nañ def benn genre pacte social pour réew mi dal, ñu mën a liggéey ensemble liggéey. Loolu lu ñu rafetlu la, mais aussi démarche bi nga xam ne jël na ko, parce que jël na ay ndawam yi nga xam ne mooy jëwriñ yi, ku ci nekk mu dajale leen, xool d'une manière générale syndicalistes yi nga xam ne seen revendication yépp mu jéem ko càmbar pour régler ko une bonne fois pour toutes. Loolu nag da ngay jàpp ne mënul nekk loo xam ne day xëy tey tey sotti, mais effectivement gars yi ñu ngi ci procédure boobu pour jéem a indi solution ci problème yi nga xam ne moom lañ posé.
Mais tamit xaar leen, xaar leen dafa am fu muy yem. Est-ce que liggéeykat yi ñoom tamit seen tawat la ñu am, c'est très normal ñu revendiquer. Est-ce que wax ngeen leen ñoom kañ lay doon ak mbir yi kañ lay nekk? Parce que tamit du dara lu may li ñu xaatimoon déggoo ko, jëfe ko rek moo des. Loolu moom liggéeykat moom mun tamit di xaar ilaa yawmu diin mbir mi sotti, loolu duñ ko nangu ñoom tam.
Waaw, xam nga ku sañoon béréb bi ñu la dénk du am benn coow bu fa nekk. Comme bu ñu demee ba instant bi ñoom ñu dem ba peut-être jàpp ne ñoom dañoo yéex, c'est parce que solution bi nga xam ne moom la ñu war a teg nekkul loo xam ne lu yomb la. Te loolu li ñuy wax bët du yenu waaye xam na lu bopp àttan. Effectivement, boo xoo càmbaree li ñu wax noonu, lu mel ni ñu ne nañ construire ci département bu nekk un hôpital de niveau 2, loolu xaalis moom moo koy def. Te dégg ngeen jamono ji fi mu toll coow li num na kur ci dëkk bi, xaalis xaalis. Donc c'est pour dire que li ci am solo rek, man li ma ciy retenir mooy nañ toog ci table, ñu discuter, ñu nawloowante, am confiance, ñu xam ne ensemble ñu construire pour fi ñu war a jëm. Parce que solution yi ma gis, en tout cas li ministère di wax, loolu buñ ko fexee ba jëmmal ko, su boobaa dañuy régler cette question définitivement. Mais buñ ne tey tey, parce que accords yi jëloon nañ ko il y a 3 ans wala il y a 5 ans, il faut ñu appliquer ko tey tey, te xaalis ba nekku ko, wala peut-être même am na loo xam ne sax du xaalis, décret boo war a jël am na circuit administratif bu muy jaar, am na yoo xam ne déjà day dem peut-être mu ñëw ñu retourné waat ñu day observation. Donc loolu mënoo xëy nga ne tey tey rek day sotti. Mais li ci am solo rek mooy ñun ànd nañoo ak ñoom Que ne effectivement la plupart des revendications, c'est légitime et loo xam ne war nañ ko saytu pour régler ko une bonne fois pour toutes.
Docteur Amadou Sow, na ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi. Laata loolu dañuy ànd ak Arona Diop, secrétaire général Set Santé, nekk tam njiit bu F2S, Fédération des syndicats de la santé. Lu weesu SAMES bi nga xam te ne ñu ngi ci grève fan yi, yéen tamit waa 2F F2S yéen a ngi yëglu di dànkaafu parce que nguur gi tamit dafa am nu ngeen xaati moom nag ñoom te loolu amul. Laata loolu d'abord, yéen nu ngeen gisee grève bi nga xam te ne SAMES bi ñu koy amal?
Waaw, El Hadj Ndiogou, jërëjëf. Moi je pense que grève bi lu légitime la te lu jaadu la, ndax ñun déjà defoon nañ benn grève de 48 heures ci mois de janvier bi, et donc ñu ngi waajal benn ci mois de mars. Tey def nañ point de presse. Mais Ndiogou, suñu inquiétude, suñu jaaxle dafa kawe ak gouvernement bi. On n'a pas de problème avec le ministère de la Santé. Il est bien vrai que mooy sunu ministère de tutelle, mais am na lu bëri loo xamante ni du ministère moo koy régler. Ñun gouvernement lañ négocier, gouvernement lañ signé. Léegi ñoom bi ñuy doog a ñëw, fekkoon na F2S teg ci table ji ay ñaxtu, mais dañ ñi ñii dañuy doog a ñëw, nañ leen may ñu càmbar. Presque léegi ñu def un an. Ministre bi recevoir nañu ci avril. Xam nga koo xamante ni dafa toog début avril recevoir la ci mois boobu, am na volonté. Mais lépp ñuy wax aussi daf ni prise de contact laay def ak yéen. Lépp nag ci premier ministre lañ jëm. Dañ ni nit ki mënoo ko mën xam yow kese, mën ko yow kese, sañ ko yow kese, du dem. Et c'est ça notre problème, nous, au niveau de la fédération, parce que tout tourne autour du premier ministre alors que les urgences sont là. Sa santé dafa di priorité. Discrimination bi ñu wax, xam nga ñun les gens disent que ni nañu remettre les négociations. Nous, on n'a pas mis sur la table de nouvelles revendications. Dañoo teg ci table ji ay revendications ak état. État ni mën naa lii, mënuma lii, mën naa lii, ba ñu d'accord ci kàddu, ñu bind signé. Bi ñu bindee signé nag, ñu war ko appliquer, mu am xàjj ak seen. Loolu la ñu wax ne ñun mënuñ ko d'accord te duñ ko d'accord ba faw. Dañ ni loolu jox nañ leen assez de temps pour ñu mën a trouver solution par rapport à ça. Moi je pense que loolu.
Mais premier ministre moom li mu waxoon moo di ne ñu ngi koy fàttaliku, mu wax ne syndicat yi moom foog ñu dal, may leen def trêve, parce que tamit situation bi ñu fi fekk, surtout léegi ak rapport Cour des comptes bi, xam naa dinañ gën a mën a wax situation yooyu tey jii ne trêve, il faut que syndicat yi may leen ñu bàyyi ñaxtu yi, xaarandi ñu lijjanti problème yi. Est-ce que dynamique boobu comprendre ngeen situation bi nga xam te ne moom la ñu nekk ñoom?
Non, ëpp comprendre moo tax ñu toog pendant tout ce temps là kenn dégguñu, kenn gisuñu. Mais dama wax ni ñun li ñuy wax ci li, il faut que nit ñu comprendre fi ñuy waxee la fédération des travailleurs de la santé. Xam nga diski ma ne bu ne woon sax kenn amul, ñu ne ah mënagu ñoo jox kenn ndax nang, mais dañ ñuy war na am bañ commencé joxe. Ñii fayeeku nañ presque 2 at ci loo xamante ni ñëpp a ci bokk yem. Jëlal exemple collectivité territoriale, El Hadji Ndiogou, docteur Sow xam ne li may wax. Médecins yi nekk ci collectivité territoriale ak médecins yi nekk fonction publique, même njàng bi la, même diplôme bi la. Te loi dafa ni lépp lu fonction publique def pour ay nitam, yoon dafa may ñu def ko pour collectivité territoriale. Léegi nag yow nga ne médecin bi nga xamante ni wala waa kër docteur bi nga xamante ni état jox na ko ndàmpaayam ba mu téye dugal ci poosam di lekk pendant 2 at, même médecin boobu nekk collectivité territoriale, ñu ne déedéet, mënaguñ ko def. Mais loolu lañ mën a mënul d'accord. Da ngay d'accord joxe ko, joxe ko ñëpp ñu nekk ci cadre bi. D'accord joxe ko, ñu ne joxe wuñ ko, nañ négocier, mais dañoo d'accord ba joxe ko. Loolu mooy problème fondamentalu problème mu F2S dans cette situation. Am na yenn yoo xamante ni dinañ comprendre, ay procédure la, ay texte la, comme supposons le reclassement, reconversion, tout ça là dinañ ci waxtaan, mu am jël temps. Mais ndàmpaay boo xamante ni dañu wax ni ba ni teg nañ ko ci kaw table ji ba génnee ko, commencé ko fay. Mais yaa xëy, mais le problème qui se pose.
Loolu indemnité de logement la, n'est-ce pas? N'est-ce pas indemnité de logement
la? C'est l'indemnité de logement fondamentalement. L'indemnité de logement que tu payes à un médecin A, tu le primes à un médecin B. Tu le payes à un infirmier A, tu le primes à un infirmier B. Ba pare fay ko B, docteur infirmier, bàyyi brancardier, bàyyi te ñëpp ñu bokk benn liggéey. Mais loolu da ngay tas sa kër. Loolu ñii nag bi ñu ñëwee ñu d'accord ni loolu teg nañ ko ci kaw table yi, nañ ko waxtaane. Mais bu doon waxtaane bi kay ni ah ay la yoon, léegi ñun comme xaalis manqué na fi, reconnaître nañ ni lii yéen a war ngeen ko am. Reconnaître nañ ni mu yéex mu gaaw dinañ leen ko fay, nii lañ koy fayee, nii lañ koy fayee. Loolu sax dal na xel. Mais loolu yëpp dara cee amul. Ba pare saa yoo waxee ñu ni premier ministre.
Na ñëwaat ak yow Arona Diop, wéyal waxtaan wi. Laata loolu dañuy àndaat ak docteur Sow, docteur Amadou Sow. Docteur, dégg nga Arona li mu wax, ñoom F2S seen i ñaxtu yi jëm ci wàllum indemnité logement, ñenn ñi jot, ñenn ñi jotuñu, ñu gis ne discrimination dafa am, ñuy xaar nguur gi daal di koy matal.
Sànq yaa ngi wax ne situation bi ñu fekk réew mi, situation bu doy waar la. Gis nañu rapport Cour des comptes. Est-ce que loolu du nekk loo xam te ne si la nguur gi nar a jëfandiku ngir wax liggéeykat yi ne seeni tawat mënuñu ko ndax comme réew mi mayewu ko?
Waaw, loolu moom je pense que nekk lu ñu jëfandiku du prétexte, c'est un contexte qui est là. Muy yow, muy man, ku nekk peut-être teg na ci bëtam. Maintenant, peut-être rapidement ci Arona li muy wax, effectivement ñoom démb recevoir nañ leen. Et sur la question spécifique indemnité bi, je pense que ñoom lañ ci wax sax, à part la nga xam ne ministère ak ay équipe am wax nañ ko ci ba xóotu ba ci biir loolu, je pense que ñoom peut-être xam na ne question boobu noonu du yàgg dara, peut-être dinañ ci am ay avancées, parce que ñoom def nañ ay propositions yoo xam ne après ministre bi li mu leen wax mooy loolu: li ngeen lépp lu ngeen jàpp ne buñ ko defee, parce que ñun ñoo ak ñoom ñoo bokk benn camp. Donc toutes les injustices yi nga xam ne mu ngi ci système bi, au-delà indemnité logement, indice, régime indiciaire beeg yooyu yëpp, ñun toutes les injustices, on est d'accord avec ñoom que loolu lu ñu war a corriger la. Parce que encore une fois, soo doon fay salaire bu ëpp quatre fois li ngay fay actuellement, tant qu'il y a des injustices, les gens vont toujours ruer dans les brancards pour ñu jéem a casse loolu noonu. Donc loolu dañuy d'accord ak ñoom que dinañ ko étudier pour xool dans la meilleure des manières. Mais bu fekkee ne lépp day am incidence financière te xaalis bay yegg siwul léegi léegi léegi, da ngay ànd ak man ne loolu mënul nekk. Donc yooyu yëpp moom tax ma ne leen man en tout cas.
Daal wax ci mooy loolu, xaalis amul. Tontu bi mooy amuñu xaalis fan fi mu toll nii.
Waaw, nañ xool globalement Waaw, globalement toutes les revendications, ñu xool nuñ koy gérer et des solutions yoo xam ne c'est durable, c'est structurel. Mun nga jël bëgg lu neex nit nga ne ko waaw, lii d'accord na, sartu naa ko ak yow, après nga dem doo ko mën a appliquer. Donc yooyu yëpp, je pense que effectivement, sans pour autant nag ñu vouloir revenir sur des choses yoo xam ne peut-être ça nous engage déjà, mais ça mérite discussion. Et je pense que ñoom ni ma leen gisee, nekk nañ dans cette disposition de aider l'autorité à trouver la solution par rapport, comme niñ ko waxee ñoom démb, que ne peut-être ñoom liñ xam ci système bi keneen xamu ko ci effectivement. Donc ensemble, buñ joxante loxo, mayente temps, dinañ gis yoon pour mën a régler le problème bi nga xam ne moom lañ confronté wu. Te ñun ñoo am intérêt que secteur bi stable, ñu mën a focaliser wu ci yeneen urgence yi nga xam ne moom moo ñuy xaar.
Justement, secteur bi dafa am solo, santé, surtout que mu nekk loo xam ne vital la. Jamono ji tey gis nañu nit ñi tol tolaan gi nekkee, ñu bëri ay malade yor seen jàngoro ñëw hôpital, mënuñoo fajoo ndax grève waa SAMES yi. Est-ce que vous êtes conscient de la situation, gravité situation bi ak secteur bi ngeen nekk, santé, mu jar ngeen def benn sacrifice ngir saafara tawatu liggéeykat yi?
Waaw, je pense que sacrifice moom dina am de part et d'autre, mais par rapport à cette situation, je pense que SAMES, comme ñoom niñ ko annoncé bi ñi nga xam ne moom la ñuy déclarer dañuy dem grève, wax nañ ne compte tenu secteur bi sensibilité bi mu am moo tax duñ tëj porte yëpp. Képp koo xam ne sa yaram dafa sutante, nga soxla ci daar daar médecin, boo demee wala infirmier wala ci bérébu fajukaay yi, boo demee urgence bi dinañ ko gérer. Maintenant ñi nga xam ne nag ñoom nekkul urgence, ñun on dañ koy peut-être regretter, mais loolu droit de grève la boo xam ne jusqu'ici fi may wax ak yow, loi Sénégal permettre na médecin wala agent de santé mu grève. Ni mu ko teree ñeneen, terewu leen ko. Je pense que maintenant nag la réflexion globale, comme que secteur bi dafa sensible, dañoo war a réfléchir ensemble, mettre leen dans des conditions yoo xam ne peut-être ñoom dootuñ soxla peut-être di dem grève ba di mettre en danger les populations, parce que affaire yi du ci urgence kese, parce que nit ki nga xam ne dafa am consultation tey, xamagut li ko dal, amaana bu gisoon médecin bi dinañ ko gisal loo xam ne peut-être dans les minutes qui suivent mën nañ ko régler, même bu fekkee ne moom jàpp ne du urgence. Donc kooku boo ko xañee consultation, yaa ngi def li ñuy wax perte de chance, parce que conséquences yi après, complications yi mënoo ko imaginer. Donc loolu vraiment ñun ñu ngi appeler à plus de prise de conscience et que ñu mën a dépasser ce problème là.
Jërëjëf docteur Amadou Sow, ñu leen sant lay gërëm. Mu fàttali yaa yor jokko gi ca ministère de la santé. Daaneel ak Arona Diop. Arona, dégg nga wax ne ministre sax dalal na leen, ngi ay waxtaan dox na seen diggante ngir xool ni ñuy saafara tawit yi. Yéen tamit ci seen wàllu, est-ce que noppi ngeen def ay concession, maanaam bàyyi dara ngir compromis, maanaam juboo ak gindeeku mën a am seen diggante ak ministère de la santé, vu que situation bi dafa xaw a doy waar, situation bu critique la ñu nekk ci réew mi?
Ndiogou, ñun dès le début lañ xam ni suñu problème du ministre de la santé. Il est bien vrai que recevoir nañu, il est en phase, ça aussi il faut le dire, il est en phase avec nous sur beaucoup de problèmes yi ñu teg ci kaw table bi, mais reconnaissons que ni moom neen du moom moo koy régler. Et qui depuis avril, je vous dis avril ba léegi, nous attendons cette rencontre avec le premier ministre pour xam lan la ñu nar ak lan la ñu narul. Ñun foofu lañ leen woo. Nous sommes conscients que ni ils ont hérité des difficultés, Mais boo hérité difficulté kii nga xam ne, parce que Njóogu, su ma liggéey ak yow, ma amel la 1 million, ñu toog may la: "Ah, ay la yowoon Njóogu, sa 1 million yooyu xam naa ne amel naa la ko, te mu gaaw mu yéex danaa ko fay, mu fekk ma fi mu bañ ma fay fekk, mais dinañ ko bind xaatim ko." Mais loolu dara la. Mais ñi nga xamante ni dañ ko waroon appliquer, et puis xaalis bi génnoon na ba ñu waroon ko fay pour ay problème de këyit ak yu nekk, gars yi delloo xaalis bi. Déggoon nga fi atam ñu naan ministre bi dañ ko jox xaalis ba pare mu delloowaat ko, kenn xamul lu xew. Coow loolu déggoon nga ko fi. Donc dañ ni kooku nañu recevoir, ñu toog wax. Mais depuis boobu ba tey un an, boo nee un an xaaru la, kon ki amoon boru benn at, bu defee un an encore nekk na boru 2 at. Te cette discrimination dafay démotiver le personnel dans le travail. Parce que yow weer day dee nga dem fayeeku li ngay fayeeku def sa poste, ki nga bokkal même liggéey bi, même coono bi, nga digg xool. Mais loolu dafay tas kër gi. Ñun foofu suñu problème, mais pas question de génne xaalis bi tout de suite nañ ko fay tout de suite. Nous sommes conscients. Xam nañ situation bi ñu fekk dëkk bi, mais toogal ak ki nga xamante ni moo koy réglé. Muy la ay la yow li ngeen wax nii kat am na, dugg nañ, signé nañ ko, waaye nii lay mën a demee. Yàgg nañ fi def ay rappel, yàgg nañ fi def ay tranches, tout ça là c'est des solutions yoo xamante bu ñu toogoon ci table on peut en discuter. Parce que ki nga xam ne day laaj, bu mu laaj lu mënul nekk, kiy joxe bu mu xañ lu mën a nekk. Et loolu bu ñu toogee ñun ñaar, nous sommes conscients de cela. Xam nañ kees yi li ñu wax dara nekk fi ba ñuy bëgg dañu tiitalee sax ay wàññum salaire. Mais dañu loolu ñun, nous sommes des communicants, xam nañ li xew. Su ma ñëwee war la ñaan 2000, balaa maa yegg si boo ma lebee junni, kon amatuma pour di la laaj. Comme da ngeen ñi ci yokku salaire lañ jëm.
Yéen loolu du leen découragé bu ngeen déggee ñuy waxu Justement, est-ce que loolu du leen découragé bu ngeen am ay revendications teg ci table yi, ñuy wax ne mën na am ñu yegg ci wàññi salaire fonctionnaire?
décourager les gens pour ñu bañ a réclamer?
Est-ce que loolu du nekk motif de découragement, ngeen ne ah, xaaral ñu bàyyi mu découragé?
Xam nga lu tax daf ñuy encouragé? Ndax dama ni dama wax Sénégal yëpp, ma ni son président Diomaye ak le premier ministre, bu ñu leen njëkkee xam sur la place publique défendre intérêt travailleurs yi moo tax. Donc système de communication la boo xamante ni moom lañ teg ci table ji pour wax ni nii lañ bëgg a doxee. Ñun loolu ñun comprendre nañ ko, te ñun loolu lañ ko jàppee. Mais salaire moom ba nga xam ak kan ngay ban salarié ngay gis xaalisam fekkante weer bu dee amul. Ki nga xamante ni li mu yor matul kat néew, nga di wax naan dañuy wàññi. Bu ñu wàññi kay nañ seet feneen fu ñu wàññee ci seen kii, seen fonds politique yeeg seen salaire yu nga xamante ni ak train de vie bi ñuy vivre. Loolu aussi c'est écœurant. Moment bi nga naan population bi aw ma lu ma la jox, ñu ngi lay gis ngay dund benn train de vie boo xamante ni mais ku amul du ko dund. Donc yooyu yëpp réunis, je pense que ni solution mën na am. Mais nañ toog waxtaan, jouer franc jeu. Et si on le fait, on peut trouver des solutions. Si on le fait pas nag, li ñu yoon may en tant que syndicat dañ koy appliquer.
Jërëjëf Arona, ñi lay sant lay gërëm. Mu nekkoon Arona Diop di secrétaire général SAT Santé, nekk tam président F2S, fédération des syndicats de la santé, di koy gërëm bu baax. Dellu tam di gërëmaat docteur Amadou Sow di ki ñu dénk jokko gi ca ministère de la santé et de l'action sociale. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne moom tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi, production Aliou Ba, chef d'édition Mama Soukane. Ci kanam tuuti yëgle ak tàgge yi ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeenoog jàmm.